Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Bokk jullit yi, Al Azhar Touba.com mi ngi dellusiwaat ci seen naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddik fukkeel gi ak juróom. Ñu wax ne guddik fukkeel ak juróom ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci juróom benni rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci iza jaa nasrullahi benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad 35 yoon. Nee na loolu ku ko def, sun boroom dina la fayee yool bii ñuy bëgg lim. Nee na kooku diis na ko nangul ak julleem ak kooram. Lépp lum julli ak lépp lum woor, sun boroom dina ko nangu. Nee na te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef, sun boroom dana ko ko soppil ay yiw, defal ko ko ay yiw. Nee na te araf wu ci ne ci saar yooyu mu jàng, diis na ko ci tabaxal ab dëkk ca bu mag a mag ca àjjana. Te nee na mel na ne ku leele, maanaam jox lele, buñ ko waxee mooy jox nit mu lekk ba suur, nit ku xiif nga jox ko mu lekk ba suur, loolu mooy lele. Nee na loolu ku ko def mel na ne ku lele mbooleem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon muy xéewal gu rëy, ñu dellu baamu ko. Mu ne képp koo xam ne nii julli nga juróom benni rakka ci guddik fukkeel gi ak juróom ci weeru koor, te mooy tey jii, nee na nga rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci isa jaa nasrullahi benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad ba saar wa jeex, nee na 35 yoon. Nee na loolu ku ko def, suñ boroom dina la faye yool bii nga xam ne nii limoon nañ ko léegi. Kon bala ñoo tëj, ñu andil leen lenn ci ngëneelul saari alquran yi. Xam nga waxoon nañ leen ca gannaaw ne leen alquran dafa am saar yoo xam ne nii yu spécial la, yu nekk ci biir, yoo xam ne nii dooleem yemul ak yeneen saar yi. Ñu indi ci léeg-léeg tam mu nekk bañ a nekk saar te nekk ay aaya. Bii nag aaya la mu ñu wax ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax na ne benn bis dafa nekk ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ubbil nañ ma asamaan ubbi goo xam ne nii mësuta am ubbi gu mel noonu. Maanaam asamaan daal ubbiku na, ab buntu ubbiku na ci boo xam ne nii buntu bu mel noona ba asamaan sosoo ba léegi mësta ubbiku. Nee na buntu boobu ba mu ubbee, nee na fa nazala minhu malakun, nee na am malaayika daal di yey génn ci buntu boobee. Fa ata nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa qaal, nee na malaayika ma daa di dikk ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daa di ne ko Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga bég ci ñaari leer yi nga xam ne nii sunu boroom jox na la ko, te ñaari leer yooyu mosuñu koo jox benn yonente budut yow. Mu ne ko ñaari leer yooyee nag mooy fatihatul kitaab ak xawaatimu suuratil baqara. Xawaatimu suuratil baqara buñ ko waxee mooy mujjug suuratul baqara, mooy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Loolu mooy xawaatimu suuratil baqara, moo mujj ci suuratul baqara tàmbulee amana rasulu. Képp koo xam ne nii mënoo ko, na nga góorgóorlu ba man ko, ndax aaya la boo xamante ne nii aaya wu am doole la, wu am solo, loo xam ne nii comme ni ko malaayika bi waxee rek, nee na Yàlla sun borom subhaanahu wa taala jox na la ko yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te am na doole goo xam ne nii mosuñu ko jox kenn ku dul yow, muy fatihatul kitaab ak xawaatimu suuratil baqara. Kon képp koo xam ne nii mënoo ko, na nga jéem a fexe ba man ko. Fatihatul kitaab moom ñu bari mën nañ ko, waaye tam xawaatimu suuratul baqara boobu tam am na ñu ko mën a, ñu ko mënul, waaye ñi ko man nañ koy góorgóorlu di ko jàng. Ñi nga xam ne mënuñu ko tam nañ góorgóorlu ba man ko incha allahu, ngir ngëneel lu ca Yàlla digee ñu man koo am incha allahu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di xaar kon ci guddi fukkeel gi ak juróom benn incha allahu. Ñu ngi ñaan sun boroom mu defal ñu tawféex bañ mën a def lépp, te buñ ko defee mu nangul ñu ko incha allahu, te fulal ñu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.